Bismillah, salaamaaleykum kilifa gi. Man la Sëriñ Assane Ndiéguène, maa ngi lay ziara bu baax a baax. Sëriñ bi, gis nga li ma Yàlla woon ci Ousmane Sonko, Yàlla wonoon na ma ko tamit ci Macky Sall. Te audio yi ma ci defoon, li ma ci def yëpp dara mooy ci lépp noonu lañ ko gisee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Man nag maanaam sama jëmm ji moom gëm ma amul benn njariñ. Kuy gëm na nga gëm Yàlla, ñàkk maa gëm it amul lu ma benn njariñ. Waaye li am solo mooy que ni lii ma lay wax nii, li ci am solo ñu dem ba yàgg ci rek moo ci am solo. Te incha Allah Yàlla dinañu ci yóbbu te dañ ci teg bët ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ndax bari na yu daan xew, ñama ko waxit na ma leen ko waxee yëpp noonu la demee. Ba ci Macky Sall la du jiitu muy toog ci nguur gi ba bi muy wàcc, xeexeeg rey yëpp ni ma ko waxee noonu la ko Yàlla indee, te noonu la ma ko Yàlla wone waat it. Ma lay dellu di feddali ne Ousmane Sonko Yàlla dafa maa woon ci moom lu yéeme. Dama nekk France, julli àjjuma jot, ma dem julli, ne naa tëdd noppalu tuuti. Yi ñu jullee 2 heures, julli juma ba pare, ma tëdd sama nekk noppalu. Ni ma ne gamay nopp na gëmm rek, Yàlla woon ma boobu sax nelaw yu xóotul, nelaw ma nelaw yu xóot, Yàlla woon ma Seydina Limaamul Mahdiyu, maam Serigne Touba, maam Seydi Hadji Malick. Waaye ci won bi man gisuma leen, dañ damay sant, yëg naa seen présence. Ñu ne moom Seydina Limaamul Mahdiyu ngi nii, Serigne Touba ngi nii, Seydi Hadji Malick ak yeneen i mag sax, mais gisuma seen jëmm, waaye yëg naa seen présence. Mu am benn yat bi yatu Cheikh Omar Fouti bi, yat bi Cheikh Omar Fouti doon yor, moom lañ mu mel noonu lañ yor. Xaw ma ndax yat bi la wala du yat, waaye yat boobu la mag ñi teg seen samp seen kanam. Biñ ko sampee seen kanam, ñu jël mètre yi nit ñi di mesurer ku ñuy ñawal, mètre yooyu ñu natte ko yat bi. Ñu daal ne kan moo xam maanaam chiffre yi nekk ci yat bi? Kenn xamu ko. Mag ñi daan ne am ku wax ci mag ñi daal ne lii de comme wër nañ ci Sénégal ba sonn, xamuñu, man gisuñu ku ko xam, Ousmane Sonko rek moo ko fi war a xam. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Noonu mu mel ni Ousmane Sonko dafa génn fële daal di agsi, mel ni dañ koo woo. Bi mu ñëwee, ñu jox ko mu jël mesure bi di mesurer yat bi. Bi muy mesurer yat bi, chiffre yi nekk ay turu Yàlla la. Au lieu que mu doon 1 2 3 4 5, mais ay turu Yàlla la. Ousmane Sonko bi mu ñëwee, chiffre yi da ko wax turu Yàlla yi ba turu Yàlla yi jeex, ba ni mu yemee ci yat bi lépp Ousmane Sonko trouvé ko. Bi mu ko trouvé, moom da ko wax ba pare daal di wonewaat ginnaaw, daal di dem. Bi mu demee ci la ma mag ñi ne ma Ousmane Sonko mii de, daal di jël yat bi jox ko, daal ne Ousmane Sonko mii de grade sangam la yor. Mon ñu ne ma demal nga wax ko. Boobu ñu ngi ko tëj, mooy bi mu feebaree ñu tëj ko ci foofee ci fi ñu ko doon faje. Bi ma ñëwee génn jóge noonu, bi mag ñi waxee loolu ba pare, daal koy jox yat bi, moom mu dem. Ñu ne ma nag demal nga wax ko ne ko moom nangam la, grade sangam la yor ci Yàlla, nitu Yàlla nangam la, waaye grade sangam la am. Bi ma demee di ko waxee, dama dem, bi ma génnee maa ngi dugg ci àll bi. Àll bi laa topp di dox di dox ba gis benn àll, kër, dëkk bu yaatu. Dëkk ba nag dëkkuwaay ay ban la, waaye ban yi dafa am mel ni yi dañoo xar, yi xaw a dëng. Néeg yi daal maanaam boo toogee ci biir dañ lay gis. Xadde yi ñu ko xadde nag, ñu ngi ko xadde ay kii kiiw kóoni yooyu lañu xadde néeg yi. Waaye néeg yi ba léegi boo toogee ci biir da ngay gis ci biti, bu doon taw da ngay tooy xepp. Ci biti kër gi nag kër gu yaatu la, waaye mbooleem doomu aadama nag, bu dee xale ba ci mag ba ci ka ca mujj, ñëpp ñëpp nga fa, xeetu doomu aadama yëpp nga fa. Ay màggeta nga fa, ay waxambaane nga fa, ay ñëpp nga fa daal. Man bi ma agsee maa ngi fekk kër ga ma nga bari nit, waaye kër gu rëy la. Kër gi daal mënuma koo xayma ci rëy ay moom. Waaye nag kër yi ñu ngi def comme bant yi am ci àll, bant yooyu tamit am juuñ, moom lañu teg def ko ay lal.
Ak ay toogu moom lañu nit ñi toog, mu bari nit lool. Bi ma agsee dugg, wax jaa ngi bari, ku nekk ngi wax fenn, ku nekk ngi wax fenn. Bi ma duggee rek, Ousmane Sonko gis ma, daal may def signe. Mu mel dafa xam ne ci man lañ koy, ci moom lañ ma yebal, mu def ma signe, ba daal di wàññeekuwaat. Bi ma wàññeekoo di dox ci àll bi noonu, mu dawaat ma dab ma. Mu mel dañoo tegalaat yat bi suñu diggante. Ma wax ko li ma mag ñi wax. Loolu nag duma ko wax. Grade bi mu am ci Yàlla ak nitu Yàlla bi mu doon ak grade ba mu ba ko Yàlla ràngal, loolu laa ko wax. Ñu waxante la ñu waxante, ma daal di dem. Ca suba ga la Ousmane lañ ne ma Ousmane Sonko génne nañ ko fa mu të fa hôpital bañ ko yóbboon, yóbbu nañ ko nag camp pénal xaw ma. Ma ne kon jeex na, Ousmane Sonko mag ñi ñoo koy fal. Kenn du diriger réew mi, kenn du teg ci réew mi dara lu dul Ousmane Sonko. Lay jubal réew mi, la koy doxal, wallahi mag ñi teg nañ ko ci loxo Ousmane Sonko. Te man lépp lu ma gis mag ñi dogu naa ca loola, dootuma ci xoolaati lenn. Te billahi lazi laa ilaha illa huwa, li ma wax billahi noonu laa ko gisee. Gis nga Ousmane Sonko, kenn du defar réew mi ku dul moom. Gis nga képp ku ko ci xeexit di nga ci rus, képp ku ko ci xeexit doo am ndam. Gis nga yetu Cheikh Omar fu boobu ko mag ñi jox, wallahi wala mooy defar réew ba réew mi ne cocc, te mag ñee koy ànd ak moom defar ko. Kon nag loolu laa xam, loolu la ma Yàlla woon. Comme nee nga naa la ko ojol naa la ko, mi ngi noonu. Waaye giñ naa ci Alxuraan ne wallahi walazim masuma Yàlla masuma woon ci réew mi luy dañ. Te lépp lu ma ci mas a def vidéo, nit ñi dem nañ ba dund loolu. Vidéo bi ma defoon ci Macky Sall avant muy falu, boobu élection yi jotagul, desoon na 2 weer, ma wax leen ne mooy falu ak ban xeex bi ak ba nit ñi dee ak ni muy génne, yooyu yëpp defoon naa ko te boobu faloogul woon. Bi mu jotee nit ñi gée am nañu ko joxante joxante ba jot ko, te la ma ca waxoon yëpp noonu la demee. Gis nga Ousmane Sonko, billahi lazi la ilaha illa hu, gis nga ku yaakaar ne du toog du doon président, da ngay nax sa bopp. Te réew mi la koy jubal Ousmane Sonko moomu la, ak leneen la ci des nag dinaa la ko wax ci suuf incha allahu taala. Jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax nag. Xaw ma nu ñuy sànnee, waaye de maa ngi lay seedeel ne alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah, jaru seede wallahi wala neel patriote ji, xaw ma patriote lañ koy wax xaw ma, wallahi wala jaru ñuy tiit, wallahi jaru ñuy tiit. Yàlla ànd na ak ñoom, mag ñi ànd nañu ak ñoom. Man nag politique du sama wàll, bëgguma ko te duma ko def, te ku koy def it sax duma la jege. Waaye Ousmane Sonko mi, billahi bu yeboo nga ni patriote yi xaw ma fa ñu jàpp foofu la mag ñi fa lañ jàpp, te ñii samay maam lañ, duma leen fenal ndax Njegéen laa sant. Ñun waa Njegéen nag kenn xamuñu ci wàllu politique wala wàll yi sax nga ciy wax, waaye lii da ngay sama waay forcément moo tax mënuma la ko bañ a defal. Te lii ma la wax nag soxla ma ku ma ci gëm, kuñ ci àggee dañ xam ne lii waxoon naa leen ko incha allahu taala. Yàlla nañ Yàlla defal sutura, Yàlla nañ Yàlla taxaw Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla sàmm, réew mi Yàlla na ko Yàlla sàmm, réew mi Yàlla na ko Yàlla jubal. Képp ku fi nar a taal ay, Yàlla na Yàlla bëppal sa xol ba ay woowu mu bëpp ba réew mi mën a taxaw, ndax réew mi soxlawul yii ñuy def. Nañu ànd comme nañu ànde woon jël réew mi, ànd liggéey réew mi, waaye yii ñuy def amul benn solo. Te it day ñaawal rek, day ñaawal ci ñoom, te lay metti ak day ñaaw. Wóor na Cheikh Ahmada Tidiane, wóor na maam Cheikh Omar Foutiyou, wóor na maam Serigne Touba, wóor na Seydi Hadji Malick, wóor na maam Baye Niass, wóor na maam Abdoulaye Niass, wóor na Seydi Hadji Malick, wallaay day ñaaw ci ñoom. Wóor na Alaaji Ahmad Boro day ñaaw ci ñoom. Wóor na sëñ Babacar Sy day ñaaw ci ñoom. Ku
Bismillah, salaamaaleykum kilifa gi. Man la Sëriñ Assane Ndiéguène, maa ngi lay ziara bu baax a baax, Sëriñ bi, gis nga li ma Yàlla woon ci Ousmane Sonko, Yàlla wonoon na ma ko tamit ci Macky Sall. Te audio yi ma ci defoon, li ma ci def yëpp dara mooy ci lépp noonu lañ ko gisee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Man nag maanaam sama jëmm ji moom gëm ma amul benn njariñ. Kuy gëm na nga gëm Yàlla, ñàkk maa gëm it amul lu ma benn njariñ. Waaye li am solo mooy que ni lii ma lay wax nii, li ci am solo ñu dem ba yàgg ci rek moo ci am solo. Te incha Allah Yàlla dinañu ci yóbbu te dañ ci teg bët ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ndax bari na yu daan xew, ñama ko waxit na ma leen ko waxee yëpp noonu la demee. Ba ci Macky Sall la du jiitu muy toog ci nguur gi ba bi muy wàcc, xeexeeg rey yëpp ni ma ko waxee noonu la ko Yàlla indee, te noonu la ma ko Yàlla wone waat it. Ma lay dellu di feddali ne Ousmane Sonko Yàlla dafa maa woon ci moom lu yéeme. Dama nekk France, julli àjjuma jot, ma dem julli, ne naa tëdd noppalu tuuti. Yi ñu jullee 2 heures, julli juma ba pare, ma tëdd sama nekk noppalu. Ni ma ne gamay nopp na gëmm rek, Yàlla woon ma boobu sax nelaw yu xóotul, nelaw ma nelaw yu xóot, Yàlla woon ma Seydina Limaamul Mahdiyu, maam Serigne Touba, maam Seydi Hadji Malick. Waaye ci won bi man gisuma leen, dañ damay sant, yëg naa seen présence. Ñu ne moom Seydina Limaamul Mahdiyu ngi nii, Serigne Touba ngi nii, Seydi Hadji Malick ak yeneen i mag sax, mais gisuma seen jëmm, waaye yëg naa seen présence. Mu am benn yat bi yatu Cheikh Omar Fouti bi, yat bi Cheikh Omar Fouti doon yor, moom lañ mu mel noonu lañ yor. Xaw ma ndax yat bi la wala du yat, waaye yat boobu la mag ñi teg seen samp seen kanam. Biñ ko sampee seen kanam, ñu jël mètre yi nit ñi di mesurer ku ñuy ñawal, mètre yooyu ñu natte ko yat bi. Ñu daal ne kan moo xam maanaam chiffre yi nekk ci yat bi? Kenn xamu ko. Mag ñi daan ne am ku wax ci mag ñi daal ne lii de comme wër nañ ci Sénégal ba sonn, xamuñu, man gisuñu ku ko xam, Ousmane Sonko rek moo ko fi war a xam. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Noonu mu mel ni Ousmane Sonko dafa génn fële daal di agsi, mel ni dañ koo woo. Bi mu ñëwee, ñu jox ko mu jël mesure bi di mesurer yat bi. Bi muy mesurer yat bi, chiffre yi nekk ay turu Yàlla la. Au lieu que mu doon 1 2 3 4 5, mais ay turu Yàlla la. Ousmane Sonko bi mu ñëwee, chiffre yi da ko wax turu Yàlla yi ba turu Yàlla yi jeex, ba ni mu yemee ci yat bi lépp Ousmane Sonko trouvé ko. Bi mu ko trouvé, moom da ko wax ba pare daal di wonewaat ginnaaw, daal di dem. Bi mu demee ci la ma mag ñi ne ma Ousmane Sonko mii de, daal di jël yat bi jox ko, daal ne Ousmane Sonko mii de grade sangam la yor. Mon ñu ne ma demal nga wax ko. Boobu ñu ngi ko tëj, mooy bi mu feebaree ñu tëj ko ci foofee ci fi ñu ko doon faje. Bi ma ñëwee génn jóge noonu, bi mag ñi waxee loolu ba pare, daal koy jox yat bi, moom mu dem. Ñu ne ma nag demal nga wax ko ne ko moom nangam la, grade sangam la yor ci Yàlla, nitu Yàlla nangam la, waaye grade sangam la am. Bi ma demee di ko waxee, dama dem, bi ma génnee maa ngi dugg ci àll bi. Àll bi laa topp di dox di dox ba gis benn àll, kër, dëkk bu yaatu. Dëkk ba nag dëkkuwaay ay ban la, waaye ban yi dafa am mel ni yi dañoo xar, yi xaw a dëng. Néeg yi daal maanaam boo toogee ci biir dañ lay gis. Xadde yi ñu ko xadde nag, ñu ngi ko xadde ay kiiw kóoni yooyu lañu xadde néeg yi. Waaye néeg yi ba léegi boo toogee ci biir da ngay gis ci biti, bu doon taw da ngay tooy xepp. Ci biti kër gi nag kër gu yaatu la, waaye mbooleem doomu aadama nag, bu dee xale ba ci mag ba ci ka ca mujj, ñëpp ñëpp nga fa, xeetu doomu aadama yëpp nga fa. Ay màggeta nga fa, ay waxambaane nga fa, ay ñëpp nga fa daal. Man bi ma agsee maa ngi fekk kër ga ma nga bari nit, waaye kër gu rëy la. Kër gi daal mënuma koo xayma ci rëy ay moom. Waaye nag kër yi ñu ngi def comme bant yi am ci àll, bant yooyu tamit am juuñ, moom la ñu teg def ko ay lal ak ay toogu, moom lañu nit ñi toog, mu bari nit lool. Bi ma agsee dugg,
Wax jaa ngi bari, ku nekk ngi wax fenn, ku nekk ngi wax fenn. Bi ma duggee rek, Ousmane Sonko gis ma, daal may def signe. Mu mel dafa xam ne ci man lañ koy, ci moom lañ ma yebal, mu def ma signe. Ba daal di wàññeekuwaat. Bi ma wàññeekoo di dox ci àll bi noonu, mu dawaat ma dab ma. Mu mel dañoo tegalaat yat bi suñu diggante. Ma wax ko li ma mag ñi wax. Loolu nag duma ko wax. Grade bi mu am ci Yàlla ak nitu Yàlla bi mu doon ak grade ba mu ba ko Yàlla ràngal. Loolu laa ko wax, ñu waxante la ñu waxante, ma daal di dem. Ca suba ga la Ousmane lañ ne ma Ousmane Sonko génne nañ ko fa mu të fa hôpital bañ ko yóbboon, yóbbu nañ ko nag camp pénal xaw ma. Ma ne kon jeex na, Ousmane Sonko mag ñi ñoo koy fal. Kenn du diriger réew mi, kenn du teg ci réew mi dara lu dul Ousmane Sonko. Lay jubal réew mi, la koy doxal, wallahi mag ñi teg nañ ko ci loxo Ousmane Sonko. Te man lépp lu ma gis mag ñi dogu naa ca loola, dootuma ci xoolaati lenn. Te billahi lazi laa ilaha illa huwa, li ma wax billahi noonu laa ko gisee. Gis nga Ousmane Sonko, kenn du defar réew mi ku dul moom. Gis nga képp ku ko ci xeexit di nga ci rus, képp ku ko ci xeexit doo am ndam. Gis nga yetu Cheikh Omar fu boobu ko mag ñi jox, wallahi wala mooy defar réew ba réew mi ne cocc, te mag ñee koy ànd ak moom defar ko. Kon nag loolu laa xam, loolu la ma Yàlla woon. Comme nee nga naa la ko ojol naa la ko, mi ngi noonu. Waaye giñ naa ci Alxuraan ne wallahi walazim masuma Yàlla masuma woon ci réew mi luy dañ, te lépp lu ma ci mas a def vidéo, nit ñi dem nañ ba dund loolu. Vidéo bi ma defoon ci Macky Sall avant muy falu, boobu élection yi jotagul, desoon na 2 weer, ma wax leen ne mooy falu ak ban xeex bi ak ba nit ñi dee ak ni muy génne, yooyu yëpp defoon naa ko te boobu faloogul woon. Bi mu jotee nit ñi gée am nañu ko joxante joxante ba jot ko, te la ma ca waxoon yëpp noonu la demee. Gis nga Ousmane Sonko, billahi lazi laa ilaha illa hu, gis nga ku yaakaar ne du toog du doon président, da ngay nax sa bopp. Te réew mi la koy jubal Ousmane Sonko moomu la, ak leneen la ci des nag dinaa la ko wax ci suuf incha allahu taala. Jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax nag. Xaw ma nu ñuy sànnee, waaye de maa ngi lay seedeel ne alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah, jaru seede wallahi wala neel patriote ji, xaw ma patriote lañ koy wax xaw ma, wallahi wala jaru ñuy tiit, wallahi jaru ñuy tiit. Yàlla ànd na ak ñoom, mag ñi ànd nañu ak ñoom. Man nag politique du sama wàll, bëgguma ko te duma ko def, te ku koy def it sax duma la jege. Waaye Ousmane Sonko mi, billahi bu yeboo nga ni patriote yi xaw ma fa ñu jàpp foofu la mag ñi fa lañ jàpp, te ñii samay maam lañ, duma leen fenal ndax njegéen laa sant. Ñun waa njegéen nag kenn xamuñu ci wàllu politique wala wàll yi sax nga ciy wax, waaye lii da ngay sama waay forcément moo tax mënuma la ko bañ a defal. Te lii ma la wax nag soxla ma ku ma ci gëm, kuñ ci àggee dañ xam ne lii waxoon naa leen ko incha allahu taala. Yàlla nañ Yàlla defal sutura, Yàlla nañ Yàlla taxaw Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla sàmm, réew mi Yàlla na ko Yàlla sàmm, réew mi Yàlla na ko Yàlla jubal. Képp ku fi nar a taal ay, Yàlla na Yàlla bëppal sa xol ba ay woowu mu bëpp ba réew mi mën a taxaw, ndax réew mi soxlawul yii ñuy def. Nañu ànd comme nañu ànde woon jël réew mi, ànd liggéey réew mi, waaye yii ñuy def amul benn solo. Te it day ñaawal rek, day ñaawal ci ñoom, te lay metti ak day ñaaw. Wóor na Cheikh Ahmada Tidiane, wóor na maam Cheikh Omar Foutiyou, wóor na maam Serigne Touba, wóor na Seydi Hadji Malick, wóor na maam Baye Niass, wóor na maam Abdoulaye Niass, wóor na Seydi Hadji Malick, wallaay day ñaaw ci ñoom. Wóor na Alaaji Ahmad Baro day ñaaw ci ñoom, wóor na sëñ Babacar Sy day ñaaw ci ñoom.